Mu organisé woon fii soirée privée moom Rangou, ba amoon ci sax ay jafe-jafe ak Mame Makhtar Gueye. Waaye tamit askan bi ku nekk di si yëy di si yàbbi, presse bi, grand place bi ak rek fu nekk Rangou la ñu fa doon waxtaanee jamono yooyee. Ba loolu weesoo, ñu yaakaar ne si lay yem ak jamono jile nga xam ne mbas maa ngi ne xus si àdduna bi, rawatina si suñu réew mi di Sénégal. Ku nekk rek la la yitteel moo di na ngay def ba mucc si, wa ilaa naka ngay def rek ba ñu fi jëlee lii di mbas mi. Moom nag Rangou, ay atam toll si 25, xalaatul lenn rek lu dul organiser ci mbiram yooyee mu fi amaloon ba mu fi jur coow. Moom moomee sax bés yee ñu génn la fi annoncé rek ab yendu parti. Ba loolu weesoo, ni ki tey ji ci mercredi bi la ñu ko rek dal di teg loxo ca hôtel Ngor Timis. Division des investigations criminelles ñoom ñoo wàcc ca gox ba. Si noonee rek la ñu dal di tegee loxo Rangou ak yeneeni naataangoom yamu fa nekkaloon, nga xamante ne ni rek dara yóbbuwu leen fa woon lu dul participer ci boobule soirée Rangou organisé ti. Ñoom ñooñee ñëpp nag ñu nga jamono ji may waxee ak yéen ca dikk. Rangou mu ngi jamono ji ci loxo yoon.